Daa ngeen dégg ba ngeen di gone xale ya naan yaayay jooy doo dem. Tribune yéen kaay dama lii de la gaa yi booloo fasal ko yéene nag président Macky Sall. Yéene kaay bi naan man Mimi Touré jàppal sa baaraam, Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko, Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade. Tribune ne ma ñoo jàpp président Macky Sall ci tànk, roñ roñeeg moom, jagat jagatee diri jëme fan. Yéene kaay bi ne ma xanaa génne pale ba ngembu nan nag ba dëgër. Mimi laxasaayu fas yéene ànd ki góoram ñu dal ci kaw président Macky Sall ne ko mandat yi doy na, ñetteel bi ci boppam la ñuy bañ a dégg ci mim réew. Tribune yéene kaay ne ma pare nañ de, takku nan ba dooni say ngir président Macky Sall moom du fi doonati candidat ci mim réew. Yéene kaay bi des média bi ne ma waaye am na luy ñuul ca soow ma. Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall ak Ousmane Sonko nag saa si tembe ñi ngi xeex ngir seen ëllëg ci wàllu politique. Le Témoin yéene kaay ne ma booba day Ousmane Sonko ma nga yàq président Macky Sall ci bitim réew, naan président bu yéese nii Sénégal musu koo am, naan leen day yàq ay opposant am, di leen caxat-caxatee, di leen song ngir ñu bañ a bokk ci élection. Tribune yéene kaay ne ko may ma moom Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall saa si tembe nag xeex ngir seen ëllëg ci wàllu politique ci réew mi la ñu nekkee. Moom maire bu Ndakaar bu woon niki Karim Meïssa Wade xam le nan ni nag élection yi ñu jublu dañ caa bëgg bokk, waaye sañ-sañu voté wala bokki élection ci réew mi la ñu amagul. Te Sall ngaari lam tooro Bourguédé moo fi xam le ni woon daf leen ni amnistie, jéggal leen fu amnistie bi tollu. Yéen kaay bi naan man deltu na ci ginnaaw de, Sall waxatul lu ca jëm, ñu war leen a naj fayal laaxu ci yile élection. Yéen kaay bi naan man buñ ca waxul maire bu Ziguinchor ca la jëm de, ndax plainte yi naaw ci ndoddu Ousmane Sonko bari na ba jéggi dayoo, te buñ ko ci tëjee lu toll 6 weer bu ànd ak sursis yàqu na fayal laaxu ci yile élection. Yéen kaay bi mel ni ku naan man président Macky Sall daal ñu bàyyee ko nii rek de ci réew mi di nal ay opposant am. Waxtu woowu Mimi Touré rek Bougane Gueye Dany ñoom ña nga songoo joxante loxo ngir ñetteel bi mandat bu président Macky Sall moom du am ci mim réew. Tribune naan leen yéen a ngi tooñ, ndax président Macky Sall ay gaayam ñaareelu quinquennat la ñuy waxtaanee. Bougane ak Mimi Touré naan lépp ci yem, beneen mandat ci mim réew président Macky Sall du ko am te ñu ne fi. Moom Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp. L'Indépendant yéen kaay naan man ma nga woon ca Koungheul jàppale askan woo xam ni dañoo loru ci lakk gu métti gu fa am. Lakk ga am ca Màkka yob amit ca korki séeréer jamal fa la Bougane Gueye Dany Gëm sa bopp demoon gannaaw lakk yu métti ya nga xam ni am na fa. Bougane naan leen dara ndóol daal moo tongal askanu réewum Sénégal, te gox yi ñu nekk ñi ngi dund ndóol gi ci anam mu metti lool. Askan wi di fi yeewoo ci ñàkk goo xam ni jéggi na dayoo. Autorité yu réew mi mel ni ku leen fàtte, ngeen ñàkk lépp, dooree ko ci kaas yi ngeen dëkke woon ba ci jur, lépp tàkk ba jeex, lu ngeen lekk saa si tembe amu leen ko. Ana ban autorité moo ñëw taxaw si leen naan leen lu njiit njaag day président Macky Sall gouvernement am ñooy njaag, ndax saa si tembe ñoo leen fàtte fa yàllaahu. L'Observateur mel ni ku naan maan ku ne lakk mettiwul daf laa dalul. Xoolal ma commerçant bu mag bii ne lakk moo tax saa si tembe ci njaayum këriñ la daal di mujjee. Tribune naan maan lu mu metti metti bu leen fàtte ni gaa yaa ngi defub say ngir président Macky Sall bañ a am ñetteel bi mandat. Libération yéen kaay ne gaa yaa ngi defub say ngir dal ci kaw gaa yi Ousmane Sonko yi. Source a naan maan taxawal fii ma ñëw. Suite booti coow la yóbbu nañ ko ëttu attekaay bi gën a kawe. Libération ne ko benn actionnaire bu Kopar Express daal di nañ koy jàpp. Niki démb Seydou Ba lañ ko déglu ci sûreté urbaine. Saa si tembe Seydou nga ca garde à vue gannaaw bi nga xam ne nag ab délégation judiciaire bu deuxième cabinet daal dinay jël Hannibal Djim yóbbu ci mandat de dépôt. 24 heures yéen kaay ne ma moo taxit Ousmane Sonko dee yekk président Macky Sall kete me jaarale ko ci bitim réew. Laas yéen kaay ne ma Abdoul Mbaye moom du candidat, waaye nee na day jàppale. Le Mandat yéen kaay ne ma maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara it nee na ma ngay jàppale Malick Gakou. L'évidence yéen kaay ne ma Aïssata Tall Sall la mu bañoon démb day la nangu tey, nee na ma ngay jàppale président Macky Sall ci ñetteel bi mandat. Yéen kaay bi mel ni ku sampub laaj Aïssata manu xamoon démb doon dame de fer xarañoon lool ci wàllu politique, ndax tey poste mën na koo jaral muy xeex loo xam ne askan wi bëgguñu ko. Yéen kaay bi mel ni ku naan man ministère des Affaires étrangères dafa neex, fauteuil ba nooy lool. Lii mbaadu moo jural Aïssata nelaw ba yandoor bay xam le nag sax président mën na laal laalaake ci mim réew. Direct News naan man Pape Modou Fall day ma nga ca liggéey ba, te ay maître coranique ñoo ko ca jàppale. Maître coranique yooyee ci njiitalu Serigne Abdou Fatah Mbacké daal dinañuy dalal directeur de l'emploi Pape Modou Fall, njiital RV dëgg moo wóor. Gannaaw ba mu waxtaanee ñoom ci plan Sénégal émergent, maître coranique yépp fas yéene ànd ak moom ngir xeexle ko. Jàngalekatu alxuraan yi naan Pape Modou lebal na leen ker guddi ci boppam lañ ko fas yéene fay. Sud Quotidien naan man président Macky Sall booba day ma nga ca Sédhiou. Pakaaw nag daal di lalal basang président Macky Sall. Le Soleil yéene kaay naan man Sall ngari lam tooro Bourguédé dafa teex teex may ree ba naan leen ening bara. Yéene kaay bi naan man Sall nga naan leen jaajëf. Sud Quotidien naan man askan wu takku daal teetu na.
Sall ngaari lam tooro bul géde. Mu wax ci xëyub ndaw yi, wax ci désenclavement, wax ci chantier yoo xam ne war nañ ko dakkal, waaye tam demande sociale yi. Sud naan kon waaye bul ñibbi si Sall te geesu woo ña nga xam ne ñoo nekk ci l'hôpital ba, coonoog neen la ñuy dund ca Sédhiou. Dakar Times naan maan port yi ne ci réew mi yëpp, président Macky Sall teg na ko ci loxol Mountaga Sy. Tribune naan maan lu mu metti metti, bu leen fàtte ni Mimi Touré ak Bougane ngeen mu naan ngir ñetteel bi mandat du am ci bim réew. Maître Omar Youm ci yéen kaay bi naan leen déet, nañ ko waxtaane moo gën. Le Témoin yéen kaay naan maan Déthié Fall day nee na président la bëgg doon. Moom njiital PRP nee na réew mii di Sénégal la bëgg jiite. Maître Omar Youm ci Tribune yéen kaay naan nañ ko waxtaane rek ci suuf, ñu waxtaane réew mi. Walf Quotidien naan en tout cas présidentielle yu 2024 yii, waaye Yewwi Askan Wi day bari nañ cay candidat, mbaadu nag saa si tembe seeni feema. Yéen kaay bi naan maan Abdoulaye Wilane it ma ngay dal ca kaw Alioune Ndoye, naan kon da nga war a noppi, su la neexee yàq sa bopp, jaay sa bopp, waaye la la war mooy noppi ba faaw, ndax lii ngeen di wax jëmalewul kanam parti bi te jëluñu dogal bi. Lee fa yéen kaay naan maan boobu day réew maa ngi jëx-jëxi ci coono yu metti yoo xam ne askan waa ngi koy dund. L'info yéen kaay naan maan Human Rights Watch ña ngay wili pande Sénégal ca bitim réew, di wax métti yi nga xam ne xale yu jigéen ñi ñoo ngi ko fiy dund ak i taalibe. Human Rights Watch naan boo demee ci réew mu ñu duppee Sénégal, ay xale nga fa, ay taalibe lañ leen di woowee, la ñuy dund daanaka soro yoowul ak njaam. Human Rights ne nañ leen di abuser xale yooyee, di leen négliger, di leen exploiter. Ci réew moo mee ñu duppee Sénégal, 16 taalibe faatu nañ fa. Ci réew moo mee ñu duppee Sénégal, 60 ak yoon ay taalibe violenté nañ leen fa. Ci réew moo mee ñu duppee Sénégal, 15 ci cas de viol wala i tentative de viol ak i abus sexuel dund nañ ko. Ci réew moo mee tudd Sénégal, 14 ci ay cas yoo xam ne ay xale tëj nañ leen fa, ay xale ñu daal di leen fay takk, ay xale ñu daal di leen fay enchaîner ci ay école. Réew moo mee Human Rights ne moo ne day am nan ay loi yoo xam ne day xeex maltraitance, di xeex négligence, di xeex mise en danger, di xeex exploitation xale yi, waaye loi yooyee daanaka kenn du ko sax gëstu, te lañ koy appliquer ci maître coranique ya bëriwul. Human Rights Watch nay réew moo mee di Sénégal, gouvernement ga day def nay effort, waaye bariwul ci xale ya des ca l'école ba. Xale yu jigéen yi jàng ca réewum Sénégal, ña ngi leen di harceler, ña ngay dund ay abus sexuel, te kenn defu ko lu dul enseignant yi ak responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci seeni l'école. Human Rights Watch ne ca réew moo mee di Sénégal, ay jàngalekat daal dinañu ne faax ci seeni autorité ak doole ga nga xam ni jiite ay élèves may na leen ko, di harceler ay xale yu jigéen, di séq ak ñoom li jëkkër ak jabar di séq. Te xale yu jigéen yooyee, boo saytoo seeni at, amaguñu 15 at. Human Rights Watch ne ca Sénégal la xewee. Réew mi Quotidien ne la xew ca Tunisie metti na lool. Ay doomu réewum Sénégal ña ngi leen di caxat-caxatee. Sénégalais di sàkku ñibbisi ci réew mi nu mu gën a gaawee. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, ci Tribune yéene kaay naan waxuma la Sénégal rek de, waaye dénduk Afrique ñëpp war a woo seeni ambassadeur, ndax lii metti na, ñaaw na ba jéggi dayoo. Réew mi Quotidien naan maan lu mu metti metti, bul fàtte ni Touré Kunda ñàkk nañ kenn ci ñoom di Ismaïla Touré, niki démb la génn àdduna. L'Observateur naan maan lu mu metti metti, bul fàtte ni ñi ngi jublu ci weerum koor, njënd ak njaay metti lool ci réew mi, denrée de base yi daal di cher lool. Gouvernement gi def na xeembaay mel ni kuy wàññi te wàññiwul. Saa si tembe na koor gu ànd ak xiif te doo ndogu moom la nar a am ci réew mi. L'Enquête Quotidien naan man it lu mu metti metti, bu leen fàtte ni avortement gi chiffre yi daal dinay jéggi dayoo ci réew mi. Bu leen fàtte ni jur doom ba noppi faat ko, chiffre yi daal dinay jéggi dayoo ci réew mi. Xale yi jigéen yaa ngi avorté, ñi ngi faat ay doom, te lay ne ci ginnaaw nañ ko wax te.